Këcc këcc te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ma bëgg nag nga gunge sa doom ci bis bi, ñu yóbbu drapeau bi, yóbbu ko ci jàmm. Te it waxuma la sax tey, ba ci bis ba, lu ngeen ma ci conseil dama koy def. Bu ma demoon ba ca bis ba di balance balance ba pare, nga woo ma ci ruq ne ma nii ak nii ak nii laa bëgg nga defee, dañ koy def. Répétition yi bu commencé, incha Allah, nga ñëw ne ma lii ak lii ak lii ak lii, dañu koy def. Ndax man bis bi, xam nga lu ma ci am, ñu ibbi rideau yi rek ma woy, mais lépp jël naa ko, kilifa geeg, cër geeg, conseiller geeg, lépp lu ma ci war a def jël naa ko teg ko ci seen loxo, père. Yéen, ginnaaw Yàlla ak samay wayjur Serigne Saliou, Serigne Touba mi ma yaakaar, lépp jël naa ko, père, teg ko ci seen loxo.
Macha Allah.
Bis baa ngi noonu, père.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Man sama yaram baa ngi daw sax.
Ku amul kilifa, junne doon sa kilifa de.
Wax dëgg Yàlla, asalaamaaleykum.
Waaleykum.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi fi teew ñëpp. Mu ngi ci sama doom ji. Ma jiital si sa kilifa gi, Père Mbow. Jiital si Assane, sama doomu ndey, ci sama xarit ñu yàgg lool. Nit ku Yàlla baaxal. Nit ku rafet xol. Nit ku yéene ñëpp jàmm. Nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla, moom yaa moom ne ñeneen ñi am moom.
Wallaay dëgg.
Moom après moom mu resté quoi. Moom dafa baax.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw, di remercier suñu waa ji.
Ismaïla Mbaye.
Ismaïla, Ismaïla.
Mbaye.
Nawle daa fort.
Kaddu yi rafet na. Ma gis leen ngeen dar Sidi rek, déjà doole doole la quoi. Parce que ndaanaan buy dem dañ koy dar. Dañ koy dar yokk ko fit. Te li ngeen def nii, man bi ma gisee ngeen dugg si nii rek, xaar ma woon lii, wax dëgg Yàlla. Mais gis naa ni sama xel dalal na, sama xel dalal na sama xel. Ma continuer si nuyoo bi, Momar ak Prince, ñoom moom samay jarbaat la.
Ndeysaan.
Ñoom kër gi moom seen kër la. Comme d'habitude dañ daan ñëw dimanche yi. Xam ngeen ni man ñi may àndal depuis 30 ans ñoom laay àndal.
Macha Allah.
Tous les dimanches fii la ñuy nekk. Fii xat na, am nañu salle ba fee, mais fii moo ñu gënal quoi. Fii la ñuy dajaloo di werante ci musique wala di werante ci lu mu mën a doon ci réew mi.
Làmb jeeg yëpp.
Ba añ ba pare, ataaya, seetaan match, seetaan làmb, doog a ñibbi.
Yàlla na yàgg.
Loolu ñoo ngi koy def depuis des années.
Loolu yàlla na yàgg.
Donc tey su ma la gisee nga commencé carrière, say xarit dar la, say papa dar la, say nijaay dar la, sa staff dar la. Je pense que ni ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla.
Wallaahi.
Am ko tamu sax te nga téye leen. Donc man maa ngi am mbégte ak contentement bu rëy boo xamante ne li ngeen def nii, ah, cër la de. Cëral ngeen ma de.
Waaw.
Ñu bari def nañ ko fii te xel bi la Yàlla may ba nga def ko, di nga ci am ndam de. Bi soobee Yàlla. Barke Sëriñ Fallu, di nga am ndam lu kawe sa njort ci bis bi. Parce que dafa am loo xam ni kuy joxe cër ku nekk rek ak kuy toppee ku nekk rek, jàppal ni di nga am cër bi te dinañ la topp.
Dëgg la de, ku ko dul joxe doo ko am de.
Waaw, ku ko dul joxe doo ko am. Te musique mën a woy rek dafa yemul ci carrière. Li mu laaj pour que ñu ne kii diw ndaanaan la, du mën a woy gi kese. Yar gi, teggin gi, ah, worma bi, joxe worma bi, joxe cër bi, am kóllëre rek say xarit, ah, bañ a fàtte say nitu démb, ah, respecté mag ñi, limité say kàddu, say kàddu balaa muy jóg nga xam fi ñu koy wax, parce que ay mag la bëgg yoo xam ne xamu leen. Da ngay gën télé bi ñaan xale bii dama ko bëgg, dama mën a way.
Du jeex.
Sóoraale ñooñu. Yamale say bëgg-bëgg, yamale say cër, maanaam indi modestie teg, indi lépp teg, indi benn respect boo xamante ni même ay takkaay sax jarul di bari. Parce que dañ nekk ci dëkk boo xam ne mos naa ko Pape Diouf Amérique, mën na ko booy xam naa ni Pikine nga dëkk, lépp nga dëkk, te nit ñi en général dañuy wax artiste day bari takkaay. Ma ne ko man su ma sañoon personnalité ni dëggantaan, su ma sañoon du takk dara, parce que fii nit ñi gën a siiw ñu bëgg leen trop.
Ñu am tur, ñu leen dégg, ñu ay artistes plein, da nga leen di gis, du ñu takk chaîne, du ñu takk montre sax, du ñu ko takk. Les mains nues la ñuy def. Nu mu gën a simple, boo dee ak ñoom, simplicité boobu day tax nga gën leen bëgg. Te donc loolu mun naa ma ne ko soo ko defee, di nga def, di nga marqué benn empreinte différence par rapport ak ni ñuy xoolee waa Pikine, par rapport ni ñuy xoolee artiste Guédiawaye wala ni ñuy xoolee ñeneen ñi.
Macha Allah.
Da ngay démarqué wu quoi. Indi simplicité. Xoolal Youssou Ndour ni mu bindoo, li ko Yàlla may lépp ak simplicité moom, soo wéetee di ko xool nii, ni mu simple. Donc loolu dafa bokk ci muus. Parce que un ndaanaan da ngay mën a way lool, mais doo wan nit ñi sax mën ngaa way, mais da nga leen di nax ci, da nga leen di nax yar ak teggin. Su ko defee cofeel gi day yokk. Ah, sa ndaanaan nag kenn warantewu ko. Man da nga commencé rek, man salaam salaam, ñuy ànd dem Mbuur, mu teg benn album bu doon waaj a génn. Man ko kii di way kan la? Mu ne benn boy bu tudd Sidi Diop la. Man ko kii de ko jàpp jàpp ndaanaan, ku ko bàyyi bàyyi ndaanaan. Kii de, kii ma dégg nii waane na de. Waaw, te man ay way nii ma ne ko jafe na may déglu nii nit, parce que man li may déglu jàmbur yi sax moo ëpp li may déglu sama bopp. Mais man ku mën a way da nga may touché.
Da ngaa mën a way.
Waaw, te da ngaa mën a way, macha Allah. Te xam nga mu ma ne ko kii daal ku waane la kii. Salaam naa ma kii, ma ne ko booy bi ak jàpp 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 ko booy bi nañ dem ba ci kanam, àddina dinañu àtteeg moom fii.
Macha Allah.
Mais macha Allah, bi ñu demee bay même pas un an, album bi génn, ma dégg sa baat, ma ni ma ñëw benn soirée, salaam ne ma booy bi, booy bee laa doon wax. Ma ne ko kii kañ am naa ci moom yaakaar, parce que dama ko dégg muy tibbee fi mag ñi doon rootee.
Waaw.
Waaw, parce que kuy jël ay wayu Ndiaga Mbaye di ko way, ëpp Ndiaga Mbaye harmonie.
Daa waane. Waaw.
Fit weesuwul loolu.
Ah non, fit mu weesu loolu.
Dégg naa la.
Waaw, parce que Ndiaga Mbaye ñi ko dàq way ci réew mi dañ leen di wàññi.
Dëgg la.
Est-ce que nit dàq na ko way?
Ku mel ni moom sax ngay wax.
Est-ce que
Est-ce que nit dàq na ko way ci réew mi?
Wallaahi billaahi.
Man ma dégg kii dugg ci registre boobu di ci foo moom.
Day la.
Ma ne ko kii benn moromam foofu fii waa ji fooyee, parce que am na ñoo xam ni seen way du xale koy fooyee.
Borom leer na ba noppi ndax falu jéemi lëmbe réew mi ma saaf du léegi mu leer te leer na ba noppi.
Ndeysaan.
Coow li coow li léegi mu leer, waa Paris leer na ba noppi, leer na ba noppi ndax suba teel mi lëmbe réew mi ñu saaf du léegi mu leer te leer na ba noppi. Coow la ca pindu teen bi fallu gaañi amul baag la am nga baag teen baawal gaañi soxla yaa jara woo kon ma ñëw wuyu la.
Ma accueillir la.
Mais loolu dafa bari.
Macha Allah, xam nga li ma doon wax ak nii. Dafa mën a way. Dafa mën a way. Man côté mën a way gi tiituma ci.
Jërëjëf.
Sa génération da ngeen bokk ci yaakaaru réew mi. Ñun amatuñ lenn lu ñuy prouver. Dina man tey ji xale yi ñu mel ni yéen ñu dégg leen fu ëpp ñun fi ñu doon dégg. Ñun loolu mooy défi bi quoi.
Ndeysaan.
Loolu mooy défi bi actuellement nii. Mënatuñu diggu doole, kenn du si toll ñaari yoon. Ku koy forcer tamit da ngay sonal sa bopp. Parce que xale mooy way, jeunesse mooy way, xale mooy xalaat.
Déggal loolu.
Di nga dem ba benn moment temps wu xalaat doo ko am. Moment bi nag lu ma la mën a conseiller mooy loo mën di enregistrer ci xel ak xalaat ak bind, def ko, parce que dina dem benn moment boo xam ne dootoo tala bind, dootoo amati temps wu xalaat. Parce que répertoire yaa ngi koy créer ci say première année, nga def répertoire boo xamante ni dina la téye toute une carrière. Waaw, donc diggu doole moo tax ñu la diggu doole boo tolloo ci succès, bu nit ñi xër kii tàccu yi, yow bu la tàccu yi emporté. Parce que tàccu yi bu la emporté da lay tayalloo, te bu la tayalloo doo liggéey. Donc défi bi nga xamante ni mooy défi bi nga xamante ni moom mooy toujours may conseiller ñi nga xamante ni ñooy toll comme yéen seen génération. Yow da nga bokk ci espoir musique sénégalaise yi. Tey jii li ñu gën a bëgg mooy nga gëstu le maximum. Boo defee album, bala ngay savourer album boobu, génne waatal beneen album bu sut album bi nga mujjee. Ñun noonu lañ doon liggéey. Loolu moo tax amuñu temps. Man dama daan génn sax, gars yi naan ba pourtant yow yaa xew de, du ma yëg ni samaa xew.
Waaw.
Parce que bu su mos na ko wax Babacar ne ko yow sa waaj dama ni yëgul ni moo xew. Effectivement yëgu ma woon ni maa xew.
Ndeysaan.
Parce que dama daan def album. Su ma liggéeyee album bi.
Album balaa ma koy savourer, damay defaat album bu ko sut pour ma doog a savourer albumu daaw bi. Donc xam nga te une vingtaine d'albums ku ko def ci benn carrière de 30 ans wala de 25 ans, yaa xam mooy que ni liggéey nga quoi, am na loo liggéey quoi. Te nag musique comme alxuraan la mel, saa yoo noppee ci gëstu bi rek da ngay na mujj di nafaraat pour di ko fàttaliku. Ki ne egg naa fi ma jëm, kooku moo tardé ci musique.
Waaw.
Parce que kooku dafa yaakaar ni egg na, mën na, sës na.
Commencé gul.
Waaw, te fekk commencé boobu.
Jàngkat bi rek ngay dégg, mosoo dégg mokkalkat bi.
Voilà, noonu la musique mel. Ba tax na Voilà, ba tax na baat bi nga am instrument la.
Tubaab bi ne tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien.
Tey li la mën a kii rek mooy na la gars yi ñi lay dar nañ lay dolli xel te it na nga leen déggal surtout quoi. Man nag mënuma tëj waxtaan bi te gërëmuma ki nga xam ne mooy Matar Diop Subatel.
Macha Allah.
Gërëmuma ki nga xam ne mooy Papa Diouf. Parce que dama dégg Papa Diouf waxtaan ak yow. Waxtaan bu am solo, te booy boobu tamit dafa nekk sama rak mais sama xarit la.
Wallaahi.
Ma gis li xew ci semaine bi ci musique sénégalaise. Man de am naa yaakaar ni buntu bi ci yow mii la déparé. Te loolu lu ubbeeku la. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla na leen Yàlla dégg. Parce que dama gis nga def ci semaine bi ay actes yoo xam ni acte noble noble la, Acte gor la, acte garmi la.
Yu doy waar sax.
Gis nga musique bi ngeen def, yéen mën a régler seen biir. Dina damay bañ ëllëg nga dajeek nit di sëgg. Loolu Yàlla bu mu la dal ci musique. Gis nga li nga def démb, dem kër Waly, billaay dama cee jooy. Dama ko rafetlu, dama ne voilà, il a compris kii lii la. Seeti sa frère nga xam ni àdduna yëpp lëkk tëkkale nañ leen. Tu vois, te bokku leen sax registre. Billaahi, yéen ñi fiy way ñëpp kenn bokk sax sa morom timbre. Bokku leen sax ay registre. Bokku leen ni dégg ni leen nit ñi di dégg. Kii nii dañ koy bëgg ci nii, kii ñu bëgg ko ci nee. Tu vois, donc rafetloo leen, ànd leen, bokk leen ndey, bokk leen baay. Te tey maslaa rek moo fi am. Mais ëllëg si biir, parce que tey lu fu waay def ci lu baax nga waxal ko sa morom, sa morom moomu dana toog ba lu baax loolu ñu ne ko mu ne tëll ci noppam. Soo ko waxee safaan ba, wax ji dana wër ba ci si moom.
Wallaahi.
Te loolu kuy ndaanaan Da nga ko war di moytu.
War na koy métti.
Maanaam bu ñuy wax ci ndaanaan sax, yow fexeel ba rafet, bokk ci lu rafet ba ndax wax ji xamoo fu koy jot. C'est très important. Moo tax dama ne am na lu xew ci musique sénégalaise bi, juddu na ci espoir yi nga xam ni yéen yéenay yaakaar yi. Mag ñi de arrangé wu nañu bay ànd, te metti woon na trop. Concurrence bi amoon jamono boobu moo gënoon tar. Parce que ñun bi ñuy ñëw ci musique, suñuy mag lañu fekk ñu nekk seen diggu doole, kenn ñemewu leen affronté. Ñu ñëw takk fulaar, sol ay bot.
Andi lu bees tàq.
Waaw, di waaxu seen biir. Pënd beeg poussière biy jóg. Te joxoon nañ leen respect. Indi benn révolution musique ñëw, ñu boole ñu si. Ba tax na tey fit boobu nga am tey, ñi dàq way ci réew mi yëpp taxaw nga seen way. Donc confiance am na, mën a way am na, gars yi nangul nañ la ko. Li ci des maa ngi koy gis, yaa ngi koy commencé def, Yàlla na sax. Mooy yar ak teggin bi ak naw say moroom, naw say papa, naw say nijaay, parce que conflit de génération moo am fi.
Macha Allah.
Papa di waye ndoog doom, loolu foo lañ toll. Jarbaat di waye ndoog mag, fa lañ toll. Mais na rafet quoi. Tu vois, man daal maa ngi lay ñaanal ci barke Serigne Fallou mi nga xam ni moo ma tudd, moo ma uuf, tudd ma, tuddee ma boppam.
Est-ce que
Waaw, donc maa ngi lay ñaanal ci barke Yàlla na nga am ndam lu kawe sa njort ci Zénith bi. Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam.
Amiin ci daraja Yonent bi.
Ngeen dugg ci bismillahi rahmaani rahim, doxee fa tàkk nag ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbir yi saawaan baawaan, yaa képp ku la bëgg ak ku ko bëgg. Ñun nag ñaan rek la ñu am. Damay waxoon naa ko keroog bi ma ñëwee sa seen ne la man benn dara indiwuma fi lu dul yéeg. C'était la première fois mu yéeg sa seen ñaanal la Yàlla.
Mooy ngànnaay jullit.
Ndax ku fi baax fii ci réew mi, yéeg naa seen sa seen balaa maa dem ñaanal naa la. Waaw, donc man je pense que loolu lu ma def la nga yëkkati xaalis bari may ma. Wax dëgg Yàlla.
Ma kontaan lool.
Yàlla na ko Yàlla ful.
Loolu la war a def.
Waaw, ma kontaan loolu.
Yow li nga war a am ci musique, bul xool affaire bu détail yi de, mu ngi ñëw de. Ñëwagul de, affaire bi dara ñëwagul. Mais dina ñëw ba nga jaaxle.
Yàlla nañu Yàlla mayaat ay jataay yoo xamante ni dañ toog di fàttali waat. Waaw, di nga ci am ndam, di nga ci am bànneex, di nga ci am wér, di nga ci am talak fekk Yàlla na nga ci ànd ak sa sago. Waaw, ak ku la bëgg. Yàlla na mbir mi ram rembat, fees ba rembat. Waaw, te mu ànd ak jàmm ak tawféex ak salaam. Matar Diop nag kenn mënu koo fay.
Waaw.
Toppal ci gannaaw bu la kenn jaxase ak moom. Nit ku am ñu ne ko ku ànd ak moom, c'est un lion, c'est un gaynde, c'est un gaynde.
Déggal loolu, déggal loolu.
Waaw, c'est un lion. Waaw, kooku engagement yi mu jël, kooku moom dafay jël xolam ak Kooku dañoo dama dëkk Ouest Foire, muy commencé may yendoog moom.
Du bu jigéen bi sax, bu góor ba la.
Wallaay dëgg la.
Kooku non, mënuma la sa baax gi nag ci Matar.
Nit ku baax.
Nit ku baax, nit koo xamante ni gisuma ko mu song lii, domaine bi mu song nii ci Europe boobu. Amul kuy sénégalais promoteur bu am fit bu mu am bay sànjaafu yenn affaires yi ba di ko réussir.
6 heures du matin 6 heures du matin lay tëdd, yeewu 9 heures nekkaat ci liggéey bi.
Maa la wax loolu. Donc man maa ngi ñaan Yàlla bu seytaane dox seen diggante. Waaw, di ñaan jataay bi daal, Yàlla nañ toog ba di ko fàttali. Yàlla na la Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla jàppale la, Yàlla kawel la, Yàlla darajaal la, Yàlla def la boole ci ndaanaan yi gën a mag ci Sénégal. Li ngeen di li ngi ciy séentu, Yàlla nañ ci am lu kawe seen bopp. Yàlla na nga dem ba flambeau bi nga téye ko nii ci barke Sëñ Fall. Waaw, Yàlla na ko Yàlla. Kontaan naa daal, macha Allah.
Man loolu duma def lu dul rafetlu ko. Man nag su may wax ci bari, bu ñëpp waxee rek, bu ñu paree, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nga ñaanal laa leen ma Matar Subatel am xelam des fi, jëfam des fi, ba li mu bëgg a liggéeyal Sénégal sunu borom def ko. Kon damay jël kàddu gi rek jox ko nu mu tuddati, Ismaïla Mbaye. Bu ko defee, comme li ñu doon wax fee rek léegi rek, comme dafa guddi te kilifa lañ seet si, bu ko defee ñu gàttal rek, gars yi kenn ku ci ne def li nga war a def rek. Acca, bismillah, Ismaïla.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk mi fi teew yépp, di nuyu fa tabarakallahu sunu mag ju baax ji ñu fekk si, di Mbaye Dieye.
Baax.
Bala ma ko nuyu sax, damay nuyu mbooloo mi ma àndal ba pare. Guddi na, dëgg la, waaye ki ñuy seet si moo ni toll. Te Olof dafa ni gë bëgg ngërëmal pël bu mu la tax a booti sël dellul cël borom. Du nuyu Assane Lo mu baax mi moo dendal, di nit ku baax, ku Yàlla baaxal, ku bëgg Sidi lool, bëgg label bi Subatel, bëgg Matar. Du nuyu fa tabarakallahu président, di nuyu seex yi ak ñu nu àndal ñëpp, ma góor demawaat bàyyuma kenn. Di nuyu ñëpp rek ñu nu àndal ñëpp, waaye di nuyu nag Sidi mi waral coow li, di nit ku baax, di xale bu baax, bu am jom, bu bari valeur, ku bari personnalité, ku mën a joxe cër. Cër boo ko bëggee da nga koy joxe, ndax lii wane na ko. Di sa
Kaj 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 te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.